Maa ngi nuyu di gërëm le ministre de la Santé et de l'Action sociale, sama xarit Abdoulaye Diouf Sarr mi ma dalal tey, di ko ndokkeel moom ak ñi muy liggéeyal, équipe am, ci taxawaay bi ñu taxawu Sénégal di xeex mbas mi. Sama taxawaay fii, yéen mbokk yi, mooy wax ak yéen ci situation bi nga xam ne moo xew ci université yu Sénégal yi bi mbas mi commencé ci réew mi boobu ba léegi. Comme niñ ko xamee, président 14 mars 2020 dafa wax nañu taxawal njàng mi ci Sénégal, ci école yu ndaw yi ba ci école ci daara ju mag ji. Boobu ba léegi njàng mi ñi ñaa ngi ciy liggéey di xalaat naka lañ koy continuer, parce que jàpp nañu ne xale yi ñuy jàngal, même bu ñu mënatul ñëw ci école yi, war nañu des ak contact ak liñ leen di xam-xam bi ñu leen di jox, rawatina ci université yi. Ci université yi nag, gis nañu ne tey situation bi ni mu demee ci biir campus bi pédagogique bi ak campus social bi, dina jafe lool ñu ubbi campus yi. Looloo tax gouvernement bi ci ndigalu président jàpp ne ñi nga xam ne ñooy instance académique yi, ñi nga xam ne yoon mooy loi 94 79 moo leen jox ne ñoom ñoo am ndogal ci xool naka lay njànge mi di demee ci université yi. Président ne leen nañu taxaw ñu xool naka la ñuy fexe ba année blanche bu mu am, naka la ñuy fexe ba étudiants yi continuer di jot xam-xam bi nga xam ne moom lañ leen di joxe, fexe ba fii ak diiru 31 décembre 2020 na fekk njàngale mi pare na ci université. Ci boobu ndogal laa taxaw wax ak instance académique yi. Ba ma gisee partenaires sociaux yi yépp, muy syndicats yi, muy étudiants yi, muy jàngalekat yi seen bopp, ma ne leen nañu xool ci seen instance yooyu, def situation bi, xool fan la ñu mën a, naka la ñu mën a taxawee ba année bi du blanche. Ci loolu, diggante 11 ba 10 19 mai 2020, ñoom instance académique wu Sénégal yépp, université Sénégal yépp réunir nañu ci point yooyu, ba mu des université Assane Seck bu Ziguinchor. Ci li ñu mën a jàpp ci li nga xam ne moom la instance académique yooyu, ñi nga xam ne ñoom ñoo am dogal gi, li ñu wax, ñoom ñëpp jàpp nañu ne année blanche du am, année blanche warul am. Loolu nag ñu ngi ko teg ci ñetti fànn, ci ñetti yëf lañ ko teg. Bi ci njëkk mooy que ne njàngale bi commencé woon na ci université yi et que li ñuy wax premier semestre, parce que master système LMD bi ñuy taxawal, njàngale mi du ci at mais ci semestre la. Semestre bu ci nekk 12 semaine la, muy at bi bu ñu ko dajalee muy 24 semaine ba 25 semaine. Ci la ñuy jàngale, ci la ñuy defee examen. Ci semaine bu njëkk bi, li ñu gis ci université yi, premier semestre bu njëkk bi, li ñu gis ci université yi, mais ñaati situation la. Benn situation bi nga xam ne moom moo dajale filières yi, parce que du université mais filières yi ci yenn université yi nga xam ne seen njàngale mi xaw na tardé. Ñooñu bu ñu leen gisee mooy 3 semaine moo leen dese ñu pare semestre bi ci njàngale mi ak ci évaluation yi. Yeneen yi ñoom ñëpp gis nañ ne pare nañu semestre bi, ba am na ci ñu nga xam ne commencé nañu dugg ci deuxième semestre. Kon gis nañu loolu, bu ñu ci taxawee, gis nañ ne premier semestre bi sauver ko lu yomb la, parce que bu fekkee 3 semaine la, te 3 semaines yooyu gis nañu ne jàngalekat yi ci seen taxawaay, loolu tamit beneen fànn la bu am importance, ak ni ñu taxawoo ak li ñu mën a def ak flexibilité yi nga xam ne mën na am ci LMD, mun nañu fexe ba même deuxième semestre, premier semestre bi dañ koy jeexal ci lu gaaw, mais deuxième semestre bi tamit dinañ ko jeexal. Ba pare mun nañu sukkandiku ci njàngale mi ñuy wax télé enseignement, li nga xam ne dañuy jàngale ci distance bi. Loolu nga xam ne jumtuwaay yi ñu am tey dina ko permettre.
Enseignant bi, jàngalekat bi day jël li muy jàngale, dugal ko ci benn plateforme bu nga xam ne étudiant bi fu mu nekk ci Sénégal, bu amee connexion internet, mun na ci dugg. Loolu tey bu ñu gisee ci université yi, mun nañu wax ne 500 cours yu nga xam ne waroon nañ leen dugal, 95 yi ñu ngi ci plateforme yi. Ba te commencé nañu tamit di jàngale, def ci cours yi ci, mais tamit di jàngale mooy di taxaw ak étudiants yi ñu nekk en connexion, ñuy wax di jàngale. Loolu tamit am nañu ko commencé, te université yi jàpp nañ ne enseignants yépp nañu taxaw ci fànn boobu, te dinañ ci taxaw. Loolu nag dàqul que ñu dinañu ubbi ji université yi, parce que gis nañu ne examen yi, lu dul bu fekkee ne université am na université ci filière yi nga xam ne gis nañ ne mën nañ ko organiser. Ñun jàppuñu loolu, dañoo jàpp ne examen yi dañuy xaar ba université bi ubbi ñu organiser ko, pour que tam loolu yépp nag ñu def ko fekk ne année bi day jeex avant le 31 décembre 2021. Ñun ci suñu gis-gis, suñu xalaat, loolu wax ne day jeex avant le 31 décembre 2020, si suñu gis-gis ak suñu xalaat, lu mën a nekk la, te lu nga xam ne ñun àttan nañ ko. Du dul ci université Ziguinchor bi nga xam ne gis nañ ne am na situation bu nga xam ne ñun bàyyi nañ ci xel lool ci gouvernement bi. Am nay mesures yu ñu jël, mais ñu ngi ñaax jàngalekat yi, étudiants yi ak partenaires yépp ñu taxaw assumer seen responsabilité ngir askan wi, ngir réew mi, ñu xool naka la ñuy génnee ci situation boobu ba fii ak le 31 janvier 2021 ñoom it ñu pare seen année académique. Li jëm ci réseau des instituts supérieurs d'enseignement professionnel, ñoom jàpp nañu ne ci weeru juin bi dinañu reprendre seeni cours. Fii ak septembre ci téléenseignement la ñuy jox, bu septembre commencé ñu commencé seen travaux pratiques ak stage ci entreprise yi. Ñun gouvernement bi taxaw nañu pour jàppale étudiants yi pour que téléenseignement bi nu muy defee ñu dugg, ñu am, ñu def ko, ñu mën ci jot ci ni mu gën a yombe. Maa ngi ciy liggéey ak le ministère bu chargé des télécommunications, bu nga xam ne sax tey war nañ leen ñun jébbal ay information, ñu xool naka la ñuy yombale étudiants yi ci liggéey boobu. ADIE yi tamit mu ngi jàppale université yi pour jox leen ay doole nga xam noonu la ñuy mën a liggéeyee. En tout cas ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla génne ci mbas mi, fekk ne tamit suñu université yi, suñu njàng mi ak économie réew mi yëpp day dellu ci liggéey bu taxaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.